Mbëggeel neex na. Ñu dégg ñu ne mbëggeel dafa métti. Non, non, méttiwut ah. Mbëggeel méttiwut de, relation moo métti. Mais nga bëgg nit, bànneexu mbëggeel ba musul métti. Xool ko ci sa yaay, mbëggeel gi nga ko bëgg dafa métti. Mais moom bu amee métti, mbëggeel gi nga ko bëgg méttitam mooy ñëw ci yow mu métti. Xam nga waxi dof laay def, laay wax ni loolooy mbëggeel nag. Waaw, ku dem ba ñu ne la da ngaa ñàkk jom wala da nga dof rek, bëgg nga. Ndeysaan, mbëggeel neex na de. Jëlal li ci Pape Diouf wax, mu ne dafa jël xolam bi photocopier ko. Déglu bu baax, ah, kaakat dëgg mooy kaa boppam. Dafa jël xolam bi photocopier ko, original bi moom boppam la ko jox. Photocopie bi nag lay séddale kenn ku ne benn, boole kook discours yu neex yuy dalal sa xel. Moytu leen ko de, bëggut kenn de, boppam rek la bëgg. Kum ne bëgg na la, fay fen, fay xonqal. Dafa am koo xam ne dama bëgg a jaxase bopp bi bam jaxasoo, te wër na ma ne maa ngi koy turuj turuj ji di ko mburuj mburuj ji fi mu toog noonu, mais amul jom. Actuellement nii nii mu ngi ree. Dafa am benn message bi may joxe. Ah, gis nga yow, gudd nga pexe, rëy nga pexe, nekk nga ci ay luuxur ba yëngal réew mi. Musuma dugg ci sa affaire. Yaa ma woo, yaa wax ak man. Gis naa ñuy yéeg ci live naan maa la woo. Koo mës a séqal wax génn ci. Booy muslu Yàlla, muslul Yàlla, nga toog ma toog, nga ne ma, ma ne la du dem. Génnal ci li nga nekk, nga wuti liggéey wala nga toppatoo ji sa soxla. Te sa yi ngay def ci ron nii, ñu ndaw ñii di génn live naan woo na ko, woowu ko, du jàll ak man. Wax naa la bu baax li ma lay wax, xam nga ne yow yaa moom wax ji. Duma fi nekk nag di dem gauche droite. Man mënuma wax, tontu laa mën. Génn nga démb def sa interview, yow la concerné. Tudd nga ay nit, yow la concerné. Wax nga wax mel ni ku wax lu leer te waxoo dara lu leer. Tey gis naa affaire ñëw di wax, du jàll. Ne ma ceppet ci mbir yi nga sànni ma nale. Bés boo ma ci dugalee dafay am mbasa mbasa. Yow xam nga ne yaa ko moom, yow laay wax, déglu ma bu baax te dégg ma. Déglu ma te dégg ma. Foofu laa yem nag. 2021 ba tey am njaay indi Jóob, man bu ma ci bokkee mu jeex, bugguma cee bokk. Benn paa bu neex rek laa di toog ak njabootam ci TikTok bi di kafakaree ba ma. Man duma waxantu. Te bis bu ma waxee wax ja fa lay jeex, dootu amati ba àdduna tukki. Génnal sa yëfi nonsense yi ak sa dugalante yi nga ne nekkuma ci dil. Waxoon naa la ko, diluma, xaritoowuma. Foofu laa yem.
Cheikh Ahmed dang ci tooñ. Bilaay dang ci tooñ. Baatin bi dang ci tooñ. Waaw, dang ci tooñ. Borom doy waar dang ci tooñ. Borom Abdalaay dang ci tooñ. Waaw.
Gambia nee nañu yow. Bu ma góor woo, ku am ñaari téléphone booy woote, fayal benn bi, taal benn bi. Wax naa leen ko nag, maa ngi ñëw taal téléphone bi. Yéen bu may animé sax ngeen di woote. Góor bu mu fi woote, bugguma appelu góor. Appelu jigéen képp laa bëgg. Góor non, jigéen oui. On est d'accord? Góor non, jigéen oui. Hello.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, man dama am lu ma bëgg a laaj.
Dooma baal nga wax bu baax. Tey kii moo ñëw, suma rab bu baax bee ñëw.
Dama am luma buga laace.
Lan nga bëgg a laajte?
Aw.
Li moo tax sawaruma si nomba Gambie. Loo ndaam sira duma mun a déglu voice bi because connect naa mobile bi ba pare. Su ma ko play ñëpp a koo dégg. Xanaa ma transfert ko si beneen ma mun koo déglu.
Allo.
Zalayxa, dinaa la woo après live bi. Démb dama sonnoon. Allo, waaw, na nga def?
Ça va, sëñ bi.
Waaw.
Yaa ngi ci jaam? Dama doon laajte ay conseil.
Da nga doon laajte ay conseil?
Waaw, dama bëggoon laajte du genre que madame la, mais sama jëkkër nekk ko fi, mais du genre que dama tout le temps di seetaan ay film promo, mais tout le temps bu ma koy seetaan damay mballu daal. Te dama doon laaj bu fekkee ne loolu day tax, xamuma góor daal, day tax sa vierge bi dem.
Si, mën na yóbbu vierginité kay.
Mën na ko yóbbu.
Sooy mballu da ngay dugal wala da ngay ràcc ci bunt bi noonu rek?
Du genre que noonu damay nekk ci njëgënaay rek, mais duma dugal sama loxo de.
Ngegenaay bi ngay képp sa diggante tànk yi?
Waaw.
Di seetaanaale di ñëppaaxu?
Waaw.
Dem nga daanu bi ngay daanu ak ni ngay tëjee affaire bi noonu mooy bës ndaw li ba mu génn. Xam naa yow sa ndaw li mu ngi ci ngegenaay bi.
Subhanallah.
Allahu akbar. Loo may subhanallah? Yaa jël sa ngegenaay képp sa ndaw mu dem, nga naan ma subhanallah. Sa ndaw laa ngi ci ngegenaay bi.
D'accord, merci beaucoup.
Ay, xanaa kii ibaadu la, taalibe Omar Sall la, mu naan ma subhanallah. Boo ma subhanallah ma yu xadilooy mbee la subhanoo kuntu de. Mu naan ma subhanallah. Jàpp ngegenaay di képp ba sa ndaw dem, mag ñi nga naan ma subhanallah. Ah, man lu tax man suma njaboot gi yeb ma, dañuy ñëw laaj ma, ma tontu, ñu jaxase ma ak Yàlla. Subhanallah, allahu akbar kabiran, walhamdulillahi kasiran, wa laa ilaha illallah, wallahu akbar. Yow danga ma gën a bëgg Yàlla yow. Ma subhanallah ci biti. Allo, yow sa réseau baa ngay connecté ba tey, wàcceel tuuti. Ah, man kii Jaara Buso, kii lu ma ko war a wax? Képp ngegenaay ba sa ndaw dem, nga ne ma subhanallah.
Allo.
Allo.
Oui, sëñ Ahmed, ça va?
Ça va bien kay.
Yaa ngi si jàmm? Namu naa la.
Maa la raw.
Man de daa am lu ma la bëggoon a laaj.
Aha.
Sama jëkkër, dama am jëkkër, mais man aawa laa.
Waaw, aawa yaay, aawa yaay.
Waaw, sama jëkkër.
Aawa yaay.
Bu takk jabar di fase, takk di fase, takk di fase rek. Te man bëgg naa xam lu tax ma ñoom mu leen takk di fase te man mënumaa fase. Te man su ma jotee woon moom ñaan ko sama baat fii suba sa taxul mu may ma baat. Man daal comprendre ma.
Lii mooy sa question?
Li mooy sama question, waa. Danga ko
Wàccal ci suuf. Ali, question la. Ah wala su ma jëkkër day takk di fase, mënumaa fase, lu tax? Doo dem laaj ko sa jëkkër na ko lu tax may jigéen ñii di jigéen, bu ñu la ñaanee baat doo fase, nga may fase? Nga naan ma xam nga kii day jaayu rek, kii day xandaal rek. Ah wala mu ngi takk di peut-être jigéen ñooñu dañoo am fayda, buñ gisul luñ xam dem, yow nga toog parce que yaa ne da ngay ñaan ba, ça veut dire que sa xol seddul, waaye dee la fa teg. Ñàkk fayda, ñàkk foo jëm, ñàkk personnalité moo la fa teg. Waaye jeneen jigéen yu am classe, bu ñu ñëwee sëy si, ñëwuñ xare Badar, ñëwuñ ree ku leen rey, gisuñ luñ xam, dañuy dem. Yow ñàkk fayda la fa teg, loolu mooy sa réponse. Waaye bàyyi leen ma te may ma jàmm. Seen nawle laa, ni ngeen nekkee man ci digg dëkk bi ñaaw na. Déedéet, waaye ma sonal torop. Question bu ne nit dina fi mus a ñëw rek laaj ma su ma roon la yaay bi lu fa nekk. Su boobaa bu ma leen tontoo ngeen xam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, si xame.
Waaw.
Man dama la bëgg a laaj.
Loo ma bëgg a laaj?
Man am naa presque 26 ans.
Waaw.
Mais man ku ma génn danga may bàyyi parce que doo da ngay bëgg di sekk ak man ay yooyu noonu te duma ko nangu. Léegi loolu ci relation bi da cee war a am wala?
Sa wax bi leeru, danga ko junj, toj ko mu leer. Man fii dañuy bëgg waxu nandite, na leer, tontu bi leer, nga wàcc keneen ñëw. Lan nga bëgg a wax?
Waa dam kon mo su may génn nit ki.
Waaw.
Day bëgg ñuy flirter ay yooyu noonu te man loolu duma ko nangu.
Yooyu noonu mooy yan? Flirter xam naa ko, mais yooyu noonu mooy lan? Ah.
Allo.
Waaw, flirter leer na, waaye yooyu noonu mooy lan? Di nga ay wàcc de, wax bu leeru nu xam-xam di leere. Ñoo rek ne ma dañu bëgg di flirter yooyu noonu. Yooyu noonu mën na nekk maye xaalis, mën na nekk julli. I don't know, xaw ma. Wax ju yeggut duma ko xam parce que dof la man, wéruma man. Tubaab bi den ma diagnose ba xam ne dama feebar. Allo?
Allo.
Waaw.
Allo.
Maa ngi lay déglu, madame.
Allo.
Wàccal ci biti ak sa biir bu bari bii waay ngay allo allo noonu. Allo?
Allo.
Oui.
Allo.
Yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Chéri.
Yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Dama la nam rek. Dama la.
Wàccal sa lii lan la nii?
Allo.
Allo.
Cheikh bi, noo def?
Maa ngi fi. Yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Kon du ci man, ci ñoom la.
D'accord, dama amoon benn question bu may laajte.
Bismillah.
Man dama marié.
Waaw.
Léegi sama jëkkër, affaire am bi dafa rëy torop. Ma ne ko booy laalante ak man dangay def ndànk parce que ni ngay def ni dafa metti, bu yàggee mën na yaatal sama affaire bi. Loolu léegi nag moom da koy bëgg pendant bu tëbalee tey, bu subaa mu defaat ko, bu tëbalee tey, bu subaa mu tëdd ak yow. Ma ne ko loolu dafa bëri parce que lii day yàq sama kanam. Mu ne ma loolu nga wax, Yàlla dala siy bindal bàkkaar.
Ah.
Ma ne ko ah, mënuma see am bàkkaar parce que man maa ngi xool sama santé yooyu noonu. Mu ne ma déedéet, parce que yow da nga ne ci néegu sëy, waroo wax ne sama affaire bi day yàq sa kanam, da koy yaatal. Loolu nga wax, Yàlla dala siy bindal bàkkaar. Ma ne ko man bañuma li nga wax, mais lii nii su ma ko dëkkee chaque jour wala ni comme ni nga koy defee nii di tëbal tey, bu subaa nga def, mën na yaatal sama kanam. Loolu nag laa la ko waxee, mais waxuma ko pour am bàkkaar. Mu ne ma laajal ku la neex, loolu boo ko waxee Yàlla dala siy bindal bàkkaar. Léegi may laajte ndegam loolu dama si am bàkkaar wala duma si am bàkkaar.
Man nag dama nekkul ci bàkkaar ak tiyaaba, man ci nit laa ne. Léegi li ma la bëgg a laaj mooy sa kanam gi bu yaatoo et après?
Mais sama affaire jëkkër bi dafa rëy, sëñ bi, torop.
Question laa laaj, da nga koy déglu tontu ko. Ma ne sa kanam gi bu yaatoo et après?
Ah, parce que damay dégg parfois ngay wax ne bu yaatoo du kii.
Sa diggante Yàlla ci man nga ko déggee.
Du neex, du baax.
Yow yaa ngi may sosal de, man dama ko mus a wax. Waaye lu ma la def ba nga may sosal?
Ah, Parfois ci say biir wax.
Man wax ma nu ma ko waxee ak fu ma ko waxee. Seede yaa ngi nii, 5000 personnes ñu ngi may seede. Man lan laa wax ci lëf lu yaatu man?
Ah.
Ah kay, du ci am bu ma sosal de. Léegi dama lay laaj sa kanam gi bu yaatoo et après?
Waaye sëñ bi tamit waaye Waaw, loolu moom xam nga ne yow sëñ bi, yow xam nga ne loolu moom bu yaatoo du kii, du am benn kii importance.
Lu tax? Déglul bu baax. Lenn rek a yaatu mooy lu fa dugg te mu ëpp ko day yaatu.
Waaw. Waaw.
Mais loo xam ne sa jëkkër moo la can, moom sa loolu noonu da ca dugal lam ca war a dugal mu yem ci rokk.
Waaw.
Waaye loolu ndamal jeeg la. Tëddal.
Waaw.
Tëddal yaa sa yi tëddal. Yow da nga fas yéene tasaat dem feneen wala da nga bëgg a dee ak moom?
Tasuma de, waaye tëdd bi dafa metti, day jàpp sama naq bi.
Waa léegi comme tasoo nag te mooy sa jëkkër moo la can, Mu naan affaire bi day yaatu yaatu fan. Gis nga, demal tëddi ba pare. Benn fan bi ngay tëbal dafa ëpp ci moom, jox ko ko chaque jour.
D'accord.
Demal tëddi.
Dinaa ko def.
Jërëjëf, demal tëddi. Nit ñaa ngi jënd régu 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 mooy suma garab gi may jaay, nga xam ne dafay yokk affaire mu gën a gudd, gën a rëy.
D'accord.
Yow sa jëkkër bu doon moom rek suma jaay du dox. Demal tëddi. Yaa sëyi woon laalante gisoo kum rey. Tëddal. Bu la ko timbaxee nga rimbax ko ko fenn la dut mujj. Naq bu métti bi, naq bu métti bi, liw li liw li ngelaw li la da nga ko miinagul, mais boo miinee bu ne carax mu ne yarax. Ay tëddal waay, ah tëddal, mën nga tëddi te noppi. Allo? Déedéet, duma ko mën a def te dama lay bloqué directement, na keneen ñëw. Ku am ñaari téléphone bul ma woo, wala nga fay benn bi wàññi benn bi. Suma machine yi dafa sophisticate, daf may indil biir wi te man dama ADHD, feebaru bopp la. Bu biir wi ñëwee suma rab yi day ñëw, man naqari deret toog fi, duma kaf duma ree. Te man suma life du life bu simple, life extraordinaire la. Man damay servir énergie. Bu ngeen ma merloo, ñi may seetaan seen guddi day yàqu. Bugguma mer, bu fi kenn indi biir wi ci biti. Allo?
Allo, tonton Mohamed.
Nga ne tonton lan?
Tonton Ahmed.
Yow xanaa Saalum Saalum nga?
Déedéet, duma Saalum Saalum de.
Yow foo dëkk Sénégal?
Côté Thiès.
Côté Thiès. Lu tax nga yéeg suma live tey?
En fait,
Loo bëgg?
Ah, dama mën benn question boo ma bëgg a laaj.
Lan la?
Par exemple, man sama sexe bi mu si dugalee sama loxo bi,
Ah.
day mel ni dafa am lu nekk si biir, xawma, comme genre làmmiñ daal.
Waaw.
Man dama xam loolu dafa lu nooy nepp la daal. Boo toogee, boo dugalee ci, boo jëlee sa loxo, boo dugalee ci biir rek, moom ngay njëkk a jot.
Waaw. Waaw.
Te man dama xamul xam dama am infection wala xawma lan la.
Yow ñaata at nga am?
23.
Sa loxo bi lu muy def sa lëf li?
Ah, dama ne woon moom dama awma habitude du jël sama loxo di ko dugal sama sexe, mais dama dem benn jour dama essayé ma dugal, mais affaire bi comme si que làmmiñ lañ jël teg ko foofu.
Waa léegi sa loxo bi lu mu doon def sa lëf li mooy suma question. Tontu loolu, lu sa loxo doon def sa lëf li?
Waaw, dama doon essayé rek.
Essayé lan?
Ah, xool ba xam lu nekk ci biir, mu dugal affaire bi mel ni comme genre làmmiñ. Man xawma ba xam c'est normal wala dama feebar wala ma ne xaaral ma yéeg ma laaj la ko.
Madame, lëf noonu la mel. Loolu mooy réponse bi.
Hmm?
C'est normal, ma ne lëf noonu la mel.
Ah, kon baax na.
Jërëjëf.
Merci.
Merci. Man dinaa bàyyi live. Xam nga ne moos fekk ganaar toog nga ne ganaar gi dafa am dunq, mais ganaar ak dunq am ak yow. Question bi dëgg mooy sa loxo li lu mu doon def foofu, ban soxla nga fa am? Waaye yéen, ah yéen ñiy seetaan, du ngeen xool seen téléphone ba xam ndax lii TikTok bu baax bi ngeen téléchargé wala dafa am yu Chinois yi defaraat te yëguñ ko. May wax mu naan dama ko kii mu kii mais affaire de lëf sax laay génn parce que man mii suma xel mi dafa cagat, dafa kii te nit ñi dañuy xooñ dama dar. Allo?
Allo.
Waaw.
Ça va, Cheikh Ahmed?
Ça va bien.
Dama doon nelaw, dama yeewu léegi nii, dégg ñu ne xawma Sonko moo jur doomu nday Xadi Njaay. Mu ne xaama laaj la, dëgg la wala?
Wàccel ci suuf. Suma live kenn du fi wax Sonko lu naqari ak lu ñaaw désormais.
Non, dama doon nelaw. Non, dama yeewu dégg ñu koy wax rek.
Non, bés ni ki tey yow bokkatoo sumay taalibe, bokkatoo si suma taalibe, yow génnee naa la ci biti.
Sëñ bi Danga maa delloo sama njébbal.
Delloo naa la sa njëbbal te bu ma waxati sëriñ bu fi ñëwati ba ma bala.
Waa Cheikh bi, waa baal ma, baal ma, waa baal ma.
Léegi retirer propos yi.
Waa léegi baal ma, lu ma ko def.
Retirer propos yi.
Maa ngi jégalu.
Waaw.
Maa ngi jégalu, Sonko nit ku baax la.
Waa, neel duulkat yi ñoo ko duul.
Yal na ko fi Yàlla bàyyi.
Waxal loolu ma dégg, neel duulkat yi ñoo ko duul ma dégg.
Yéen duulkat yiy duulal Sonko, yéen laa bëgg seen duul yi ngeen teg ko ci suuf. Sonko nit ku baax la, du def lu bon, xamu ko.
Très bien. Très bien.
Waaw, ci kanam.
Waa.
Def lu bon, xamu ko.
Ñëwaat nga delloo.
Loo bëgg laa bëgg waaye.
Nanguwaat naa sa njébbal. Barki Sëriñ Bamba.
Jëlaat nga ko kontaan.
Non, jëlaat naa ko. Fu mu nekk nii yaa ngi ci première rangée bi. Yow yaa jiitu Jaara Buso, yaa jiitu Joojo Mbay, yaa jiitu Xadiloo, yow yaa ngi ca kanam. Ñaar dinaa leen ko waxal Sénégal, dama bëgg ngeen dégg ko. Macky Sall, fu ñu koy waxee lu bon duma ko fekkee te du doon suma kanam. Désormais Seydina Ousmane Sonko mu sell mi mu ngi suma ginnaaw. Bu ko kenn waxati lu bon, bugguma koo dégg. Ndax Matar Gueye mooy suma noon, mu cottal ma Matar Gueye, ma bëgg ci Sonko. Sa nooni noon sa noon la, mais ki ñuus sa noon buddi ay kàppam yi wow sa soppe la. Fii laa ne. Macky Sall nag moom suma baay la, ndax sa baay xarit sa baay la. Ba pare ah Sall ngaari lam toora bul gëdal, yàgg na maa teral nag. Waaw, bugguma di dund daal di fàtte ku ma teraloon démb. Macky Sall daf ma teral, mais Ousmane Sonko mii, suma life bi duñ ko fi wax lu ñaaw de. Waaw, wax dëgg Yàlla du am. Maa moom suma téléphone, maa moom suma life, bugguma ko dégg. Waa lii dafa métti wala méttiwul? Nekkuma fi Sonko baax ak baaxut, moom la ak du moom. Dama ne man suma gémmiñ gi du wax lu ñaaw, duñ suma nopp du déglu lu ñaaw ci moom, ci suma life, ci suma numéro téléphone. Lii rek laa wax. C'est pas méchant, méttiwul. Ko fi kenn waxati. Allo?
Allo, Cheikh bi.
Waaw, na nga def?
Ci loone namm naa la.
Waaye maa ngi nii rek, maa ngi ci jàmm.
Waa Cheikh bi, man lenn moo ma jaaxal.
Ah.
Bu pare indisposé ba pare.
Waaw.
Damay am envie, ma looloo ma jaaxal.
Waaw.
Ma loolu jaaxal na ma de. Te Man dama divorcé, te man dama divorcé, mais bu ma indisposé ba pare damay am envie.
Allo?
Wala dama torox.
Ah déedéet déedéet, toroxoo. Ñu fii kenn toroxu fi, ñun ñëpp nit leen. Mais dama la bëgg a wax dara.
Waa.
Mais jigéen nga, normal nga, sa circle bi moo ñëw nga pare régal am envie. Léegi nag su boobaa da ngay jàng Wattiini wa zeytooni, nga tëfli ko sa loxo bi, laal ko sa copparet bi, di envie bi dina dem, dégg nga?
Waa. Loolu rek la, est-ce que dina dem?
Defal li ma la wax.
Waa, baax na, dinaa ko def.
Boo amee envie, del jàng Wattiini wa zeytooni rek di ko moccee sa bajo bi, envie bi day dem, dégg nga?
Merci. Waaye man envie boobu bëgguma ko, man envie na loolu laa bëgg.
Hmm?
Man envie solo laa bëgg.
Ah, su boobaa bu ci ut solution, demal wuti sullu te may ma jàmm, man ma live. Man pour man solution nga bëgg, mais yow sullu nga bëgg, sullu yaa ngi ci dëkk bi te yow miin nga sullu, xam nga fi mu am, doo fa dem uti sullu te may ñu ñun ñu def suñu live tranquillement, calmement.
Waaye jëkkër, dama am jëkkër na sëñ bi.
Waa, li nga dem sa jëkkër mu tëddee la.
Waa, mais nekku fi.
Nga wax ko mu indi la fam ne, wala moom mu ñëw ngeen sëy, munu ko mu may la baat nga wuti sullu, may ñu ñu live.
Waa, baax na, merci.
Cim ci biti wala tax xale mënuñ ñoo may ñun jàmm, ñun célibataire yi, ñu maanaam ñu xadiloo mu nga Florida toog ak ngorom. Joojo Mbay moom mu ngi wër ni doola ci biir Amérique, te mu nga North Carolina, suba mu nga Mississippi, suba mu nga Atlanta, su mu ngi wër rek, mu ngi toog ak ngorom. Aïssa Abdou Baram mu ngi toog ak ngorom. Daba neer mu ngi toog ak ngoram. Ndeela traiteur mu ngay wër Afrique toog ak ngoram. Jeeg ji ñëpp di ma bu leen ma xool, sëgg leen, war ngeen a am gàcce seen lamb ngeen di xulli nii di xaar seen tur, xam ngeen ne ci ngeen bokk, gëmmu leen. Yéen ñëpp a ngi toog nii ransaloo. Ah, jaa mu nga New York, mu nga fële nu dëkk bi tuddati, Canada toog.
Soo demee salon Xadi Baabu ak salon Yaama Caam, célibataire yaa ngi fa bëre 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 bëri bay bëgg a dee. Ñëpp a ngi toog amuñ jëkkër. Xale yi topp ñu sullu koy katt lëf lan la. Waaye yéen di ngeen ñu sonal waay yi. Ah, ma kenn merloo ci yéen. Allo.
Allo sëñ bi.
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulillah.
Daal man benn question rek laa bëggoon.
Mooy lan?
Man daal sama man ñaareel laa. Sama jëkkër léegi bi ma takkee ba léegi, aaw bi da koy aaye boppam.
Waaw.
Léegi nag moom day bëgg toujours muy ñëw si man.
Waaw.
Moom daal xoolul aye fi ay ñàkk fi aye. Su ñëwee dama koy wax ne ko ni loolu sàcc aye la, mais daf may ne non non, parce que moom jëlul ayem. Ma bëggoon na xam nag yow loolu lu ma ci lislaam wax. Des fois damay ragal sax.
Yow loo ci lijjantee lislaam yow?
Wala dama torox. Ah, nu may def?
Yow lu sa yoon?
Dama xaw a ragal.
Tëj sa gémmiñ gi. Yow jabar nga, danga légal.
Aha.
Mooy ñëw mooy tëdde. Yow loo ci lijjantee lislaam ak ay ab hadis?
Waaw.
Sens bu ñëwee sa loxo capitalise ci jël ko normal. Lu sa yoon ci ay ak hadis? Moom mi takk ñaari jabar, Yàlla noon ko yemale leen, boo mënul yemal ci benn mu takk ñaar. Moom moo war a lijjanti ji lu ca Yàlla wax, waaye du yow. Lu sa yoon?
Ah.
Xam nga Yàlla da leen di teral ngeen féministe di wër Aaya aaya Yàlla Yàlla Yàlla.
Ragal rek damay dégg ñu naan.
Yow Yàlla daf la ci sant dara? Yow ngay jabar, ñu takk la, jox la aaya, tëddee la, doo tëdd mu neex.
Kon baax na.
Ah, man lii xamatuma lan la. Wàccal ci biti te dem tëddi.
Loolu daal laa ci doon ragal.
Dema tëddi mu naan Yàlla waaye la dama yow yaay seytaane. Yow nga am wujj ni wujji métti, mu ne day gedd di kepp bunt bi. Yow jëkkër ji bu ko keppee mu ñëw jox la, doo jël te wax alhamdulillah. Yow alhamdulillah rek laa la sant. Santal Yàlla, jullil ci yonantu bi, santal sa ñaari waay jur yi. Ngay wër laay fi naan lu ci Yàlla wax, lu ci yonantu bi wax. Xaw ma dara lu ci Yàlla wax lu may nga sant Yàlla. Yow moom sa maas gi la Yàlla di ubbil àjjana, nga naan safara lu fa nekk ma dem xool. Ki mooy imbécile, ki moo gore di. Allo.
Allo, oui.
Ça va?
Ça va, Cheikh Ahmed.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm kay, sant Yàlla bu baax.
Téléphone bi la jege mën nga koo sori wala nga fay ko wala mënoo ko?
Non, xaar ma puus, damay puus.
Ah, mooy jàmm. Bu leen indi suma rab yi tey, énergie bu baax laa indi.
Yaa moo tax nag man tam ma bëgg a indiwaale beneen énergie.
Ah, luy sa tànk?
Cheikh bi de, man de wax dëgg fa Yàlla, xam nga lan moo ma yéegal? Dama am jëkkër, sama jëkkër daf may dëbb ci.
Mais ma xaar xaar xaar. Yéen ñiy wax ne appel yi du jàll, appel yaa ngi jàll, dafay bari. Su benn di wax, yéen ñeent bu ngeen wooree wootee ndoor da koy bloqué. Mais feeg maa ngi toog ci live bi, aw ma ku may jël ak ku may bàyyi lu dul góor. Bugguma góor, bugguma ko am bruit, parce que benn bruit bu nekk dafay multiplier par ñaar suma nopp yi. Bugguma ko, lii rek laa bañ. Mais ku woote dama lay jël, te ku fi woote même bu ma la xamee damay mel ni xaw ma la, parce que woowoo ma man live bi nga woote. Damay bëgg di séparer entre man personnel ak li nga xam ne moom laay def ci internet bi. Kon bañu maa jël kenn, da ngeen di insister, mais da ngeen di wootee stratégie. Da ngeen di xaar ba nit ki di wax ba mel ni kuy waaj a daana, ngeen woote ba ko fa. Su wàccee rek yow yaay dugg. Mais yéen da ngeen di woote mu sone, ngeen coupé, woote coupé. Moo tax di ngeen woote 20 fois. Da ngeen di toog ba xaar ne nit kaa ngi waaj a wàcc, xam nga ne wax ji léegi mu daanu, yow nga woote ba ko fa. Suy coupé rek yow sa appel mooy dugg. Noonu ngeen di ne nandite maa uy nii de laa bëggoon a def leen nante far ma pes suma bopp. Cat la madame. Waaw, nga ne?
Waaw, ma ne Cheikh. Man de sama taat yi ci ginnaaw day metti di metti parce que dañ ma dëbba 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 dëbb ba xaw ma na muy nuru. Léegi looloo tax ma ne damay woote parce que sama jëkkër day sëy ak man ci ginnaaw, te man instant yii loolu dafa metti sama Sama tegukaay taat yi mënatuma ko teg ndax day metti. Moo tax ma ne xaaral ma woo.
Maanaam ginnaaw mooy lan? Mooy sa tuun gi la lay tëddee.
Sama bun bi, waaw, sama bun bi léegi day dem bay metti. Daa instant yii dafa mel ni kaani lañ ci sox.
Te yow neex na la nga jox ko sa bun gi?
Non, sama bun bi bugguma ko jox de, mais moom moo koy laajte di ko forcer.
Léegi déedéet, moom moo la koy laaj nga di ko jox.
Joxuma ko.
Nu mu ko jote fi bun nekk ak kii, nu mu ko jote?
Su ma tëddee daf may xëcc rek. Dugal ko si bun bi.
Bun yombewul noonu, madame.
Waaw, non si.
Ah, kon de sa bun gi yàgg naa yaatu. Noo def bam yaatoo noonu? Roof rek dugal. Yow mbirum taat la ñuy waxtaan, dama cee am doctorat.
Non, xam naa lool de, Cheikh.
Waa léegi yow de defal ndànk, madame. Am de ak kaay kaay kaay, amul benn bun ci àddina bu ñuy jël rek roof mu dem, munul nekk.
Non, dëgër na de, moom da siy sotti lubrifiant ba pare. xam ne bu ñëwee rek day
Waaw, kon kay mu ngoog. Léegi kon ñëw nga, kon kay yow la neex nga jox ko bun. Yow mu leer la ne ñu ngi sotti lubrifiant sa bun gi di puus muy dem, nga toog ba sa taati di métti, yow la neex, complice nga. Li ma la ciy xamal du gudd du métti.
Man kay munu
Yàlla daf ne dafa xaraam, lu Yàlla xaraamal bu la ko kenn def. Ba pare nga seetu sa jëkkër yoos la wala ubbi.
Dëgg la. Dinaa ko saytu kay.
Wàccal ci suuf. Muy fen naan daf koy xàcc rek dugal. Ban bun la ñuy xàcc rek dugal? Boo ci nekkee sa ba juum ba bay jàll ci kii bi sax, da ngay xam ne fii du yoon bu baax bi. Da ngay mel ni ku mbëkk doo daan. Bu ko bëggul na la aya du foofu. Yow mi yow it boo ko bëggul xam ne du fii. Bu ma wax loo waaye xale yaa ngi may seetaan. Yow ngay xonqal dikk di fen naan day puus rek dugg. Kon yow sa bun gi yaatu na, lu ko yaatal? Xam nga lii tooñ la. Mag yuy live toog nga ñu indil waxi bun ci biti. Allo?
Allô, oui.
Ça va?
Ça va bien.
Aha.
Man de dafa am lu bëggoon laajte.
Lan nga ma bëggoon laajte?
Bon, man célibataire laa. Léegi nag dama am ñaari xale yu góor ñu may demandé en mariage. Kenn ki nekkul Sénégal, mais keneen ki ci Afrique fii la nekk, mais du Sénégal quoi.
Madame, kon ñaar ñi nekkuñ Sénégal. Lan mooy kenn ki Sénégal la, kenn ki ci Afrique mais nekkul Sénégal? Ñaar ñi nekkuñ Sénégal, point.
Waa, nekkuñu Sénégal, mais nag man ki ma bëgg ki kooku aawa la may doyee, mais kooku dafa nay. Keneen ki nag moom macha Allah, moom may defaral lépp, waaye moom deuxième femme lu ma bëgg a doyee et tout. Mais man à chaque jour su ma laajte conseil, ñu dañ may wax ne kii mën na am du la defar dara, mais soo leen demee ba sëy dina la defaral. Man daal loolu moo taxit bëgg naa ko de, mais loolu moo taxit dama xaw a ragal daal.
Lii rek la woon, madame.
Waaw.
Wàccal. Xawma lii lu ci jar yéeg live di buuxante bay may def ay 18 appel te jotoo ma. Lii pour lan la? Ci biti.
Allo.
Allo.
Cheikh bi.
Waaw. Ah.
Allo, noo def, Cheikh bi?
Nii rek.
Yaa ngi ci jàmm? Cheikh bi, je suis personnel de santé, dama am benn affaire bu ma arrivé.
Dégguma li nga wax, nga ne?
Mais affaire bi, ma ne je suis personnel de santé, dafa am benn affaire bu ma arrivé wu.
Mooy lan?
Mais on dirait que affaire bi bàyyiwuma ba tey. Dama mës a dem benn clinique, comme ñun ni ñuy garder rek, dañuy garder ci clinique yi, garder tey, garder fee. Léegi ma am benn malade boo xam ne da ci am malade yu am xaalis yoo xam ne malade particulier la ñuy nekk. Allo? Allo?
Maa ngi lay déglu, madame, maa ngi lay déglu.
Yow rek laay déglu.
Waaw, malade particulier la ñuy nekk. Léegi boo gardé, yow yaa ñoom yenay fanaan ci salle bi, danga koy surveiller. Ma may surveiller malade bi, am lu jot a am sama diggante ak moom. Léegi bi mu ci amee, malade bi bàyyiw ma, daf ma topp, ñu koy seq de temps en temps, di ko seq, di ko seq, di ko seq ba fii may waxee ak yow. Léegi la génn sama kër, may taal, may seetaan sa live ne naa la woo. Mais waa ji, wax fa dëgg Yàlla, mën na torop, parce que man sa taalibe laa. Te moom aussi sa taalibe la.
Mën na la.
Mën na bojj bojjal daal, ñu mante moom mën na ko, wax dëgg Yàlla.
Mën na laalante.
Bu neex.
Ok.
Ndax sa taalibe la, parce que affaire bi bi muy ñëw première fois, sa taalibe la, xam naa ne sa taalibe la, te man waa ji soofu ma, comme problème mu tànk la amee woon. Moom mënul woon def mouvement, man maa yéegoon ci kawam rek toog, comme noonu nga koy waxee rek, boo yéegee rek toogal te bul gaañ, nga soqante soqante bu doy waar.
Maanaam yow da ngay faj malade, malade ñëw nga tëddee ko.
Léegi nag Ah, moom moo ma tëddee.
Ok. Ah, procureur de la République, am naa numéro am. Maanaam liggéeykat bu war a faj nit mu ñëw mu tëddee ko, crime la ci àddina bi. Ki woote fii, am naa numéro bu ngeen ko soxlee, woo leen ma, ma jox leen ko, ngeen tëj ko. Parce que kii dafa violé malade bi, ndax feebar mën naa yéeg ba du am xel, daf ko violé. Ku am tànk nga dem yéeg ci kawam, munoon nga ko rey. Donc kii procureur, xam naa numéro am, man la woo. Bu dee day fen, woo leen ko mu def jéggalu national, bu dee dëgg ngeen tëj ko. Lii lan la ni live am na rek nga dugg di créer sa duul yi ba créer lu la war a mën a yóbbu ko sa te xamoo sa danger bi, gravité bi. Man xale yi dama ragal ne safara moo leen di waaj a woo, ñuy dem wuyu ji safara. Kii vrai mbaam la waay. Allo.
Allo.
Madame, fi nga nekk dafa bari bruit.
Waaw, maa ngi déplacé. Allo.
Waa, bismillah, maa ngi lay dégg.
Ah, ça va bien, Ahmed?
Ça va très bien.
Yaa ngi ci jàmm? Man dama am nekk sama jëkkër, dama am ak moom problème, dama bëggoon ñëw nga conseillé ma.
Luy sa problème?
Man daal dama nekk sama jëkkër, waaye man sama jëkkër bi may takk defu si mu man dara, parce que samay mbokk ñoo ko waxoon ne ko loolu yëpp garaaw, waaye man fii.
Wàcca sa dégg-dégg na xari na nga nar a ràcc sa histoire suma jëkkër man kii ci biti. Allo.
Allo.
Waaw.
Oui, sëñ bi.
Waaw. Sa réseau trahir na la.
Allo.
Oui, allo.
Salaamaaleykum Cheikh bi, ñu ngi ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Cheikh bi, au fait dama yéegoon sa live pour laaj la ay affaire et tout, parce que man dama am ku may waxal, ku may génnal daal, mais bokkuñu fu ñu nekk nag. Ñu am projet de mariage instant bii nii, mais man li ma jaaxal mooy dañuy waxtaan yenn saay ba des fois dañuy dugg ci ay intimité et tout. Juste pour bëgg a xam daal, di ko laaj, mais moom daf ma xamal que ni moom du gént, musul daanu daal. Te man d'après lu ma xam que góor war a gént loolu noonu c'est normal et tout.